Moytu ñu koy taqalee loolu. Te war naa moytu di wax wax bu ñaaw par rapport ak moo digganteem ak Ousmane Sonko. Ndax képp koo xam ne mi ngi koy xelal loolu, xelal lu ko lu baax. Waaw, képp koo xam ne mi ngi koy xelal nii mun nay wax Ousmane Sonko lu ñaaw, mun nay wax Ousmane Sonko lu ko naqari, mun nay wax Ousmane Sonko loo xam ne mun da koy merloo, loolu ko koy wax, waxu ko lu baax, xelalu ko lu baax, xelalu ko dëgg. Bu fàttalikoo démb ak barki démb rek, bu fàttalikoo démb ak barki démb, ñoom ñaar ñoo doon nekk di kafante, di naan kii di naan sa moroom korom ak kii ko di ñuy waxante waxu ay di kalante. Loolu mooy Sénégal, loolu mooy dëgg. Bu nekkee ni dafa nekk, dafa am bëgg-bëgg nekk président de la République ëllëg 2029, bu ko neexee mu ne bëgg na ko nekk. Buñ sañoon du ko nekk, ñëw ànd ak nit ñi liggéey. Bu beneen élection jotee, xëy na sax Ousmane ne ko kaay mu dem. Comme loolu amatul, na ko rafetal, rafetal ko ba mu jeex, mu ëllëgee mu mun a ñëw toog ci dëkk bi comme tout le monde, mu bañ a nekk koo xam ne dana génn dëkk bi, ñu ko naan fooy jëm, mu xamul fu mu jëm. Loolu man en tant que frère wax na, maa ngi koy wax ci, je vais sur cette occasion là pour wax ko loolu. Na ko bàyyi, na bàyyi xel loolu, xam ne munul yàq deru Ousmane Sonko, ndax bu yàqee deru Ousmane Sonko, deram yàqu moom. Ndax moom ba muy dugg impôt la dégg Ousmane Sonko ne damaa bëgg mel ni Ousmane Sonko. Moom ba muy dugg impôt la dégg Ousmane Sonko ne damaa bëgg mel ni Ousmane Sonko, topp ko. Dem politique ne damaa bëgg mel ni Ousmane Sonko. Donc moom bu yàqee Ousmane Sonko, moom mooy yàqu. Bu waxee lu ñaaw Ousmane Sonko, moom mooy moom si deram lay tegu. Donc loolu war na ko bàyyi. Man en tant que frère maa lay wax loolu. Loolu du dëgg, du yoon. Bu la kenn dugal si ay ngay wax ay lu waxu ñàkk fayda, wala ngay wax wax bu ñaaw, wala ngay wax wax boo xam ne amul benn sëriñ, amul benn njëriñ, kenn du la si nawloo, nga nekk di ko wax ki nga xam ne bu dul woon, bu dul gannaaw Yàlla, moom moo tax nga nekk foofu nga nekk. Nit da ngay am looy rus, am looy jomb. Nit da ngay am lu loo xam ne moom mooy dëgg, nga def ko. Waaw, loolu moom mooy li nga xam ne man en tant que frère maa ngi la koy wax. J'espère que ni ça vous allez l'entendre. Et boo ko déggee, man maa la ko wax, parce que jàpp naa ni war naa laa mën a wax loolu. Jàpp naa ni bu ma la bu ma en tout cas bu ma amaan li nga xam ne mooy dëgg, damay sa jamono dama lay oo téléphone wax la ko. Cette fois-ci téye naa ko téye ba sonn, mais ba mu mujjee dégg nga wax waxu ay saa fitna laa ni lii war lu war a dakk la. Te dama lay ñaan nga dakkal loolu, ndax loolu mooy li gën si yow, gën si askan wi, gën sa njaboot, gën si njabootu ñeneen ñi.
Très bien. En tout cas moom Ousmane Sonko nee na daañu def lépp muy service état yi, xëy na jëmale ko si moom pour que rek jéem ko fexeel politiquement. Loolee nag jàpp na ne ay stratégie la yoo xamante ne nii xëy na dinañ ko def pour jéem a déstabiliser Pastef. Mais dañu gis Ousmane Sonko boo xam ne dafa calme par rapport ak quelques années en avant.
Waaw.
Nu mu doon waxee bi yoon dafa changé, dafay woote calme.
Mais moom laa lay wax léegi, xam nga Ousmane a toujours été calme. Ku ko xam-xam ne il a toujours été calme, toujours été calme. Mais nag nit duñ la sës ba duñ la sës ba si miir bi xañ bëgg laa toroxal si sa kanam, si say kanamu nawle, nga bàyyi leen noonu. Loolu moo amoon. Mais Ousmane en la ku wax a xam-xam ne il a été toujours calme. Léegi nag est-ce que dañoo jàpp ni Ousmane cette fois-ci loolu arrangé wul réew mi? Parce que réew mi taxaw na taxaw boo xam ne duñ fi nekk di xuloo, di xeexaat, di indi fi benn problème. Ragaluñ xeex, mais dañ fi ko doon def pour ndax 2029 dañuy jël réew mi, te buñ jëlee réew mi dañoo bëgg réew mu fekk ko au moins mu bañ a tasaaroo. Ñu au moins les 2 ans yi ñu fi def as néew, buy dara di ruus sax mu wàññeeku à moins de 2, 3, 4 %, mais les 98 % mu des. Mais bu gannaaw bu weesoo loolu, jàpp naa ni il n'a pas amul amul il n'y a pas à en tout cas à se battre physiquement, ah, pour en tout cas pour jël réew mi, parce que réew mi ñun jël nañ ko pare. Donc ñoom li ñu bëgg mooy ñu li ñu bëgg mooy moom li ñu koy xelal mooy ñu génn fii di fi def ay manifestation. Fi kenn manifesté wu fi, kenn xulowu fi, kenn xeexu fi, kenn def ko fi.
Kenn du ko taxaw ta kenn du taxaw di ko saaga. Kenn du taxaw di ko wax ñu ñaaw. Dinañ ko bàyyi moom mu def politique am bu nu mu ko neexee. Bu bëggee liggéey mu liggéey, bu bëggut a liggéey mu bàyyi noonu réew mi. Continuer politique am ba 2029, mu dem xool ndax dinañ ko gagné wala dinañ ko voté waat am duñ ko voté waat. Bu loolu weesoo, fii kenn moo fi xuloowul, kenn moo fi xeexul. Xuloowuñu, xeexuñu. Buñ ñu nee, buñ ñu teree sax léegi ñu bàyyi. Gis nga, buñ la nee, buñ ñu nee, buñ demee def demande Vente de carte, ñu ne ñu interdit ko, ñu ut beneen solution.
Vente de carte.
Ñun amuñ problème.
Très bien. Mais en tout cas ñu bëri ñu ngi naan mortal combat, le combat sera fatal. Mais est-ce que tey jii nii seeni waajur, par exemple waajuru président ak bu président Assemblée nationale, buñ joxoon si yëf yi médiation tey, lii ngay wax nii tey naan en tant que ça fitna waru ko wax, tey jàmm du dellu si?
Waaw, c'est une solution. Mais est-ce que.
Wala béy woy na mbuus.
Waaw, bay woy na mbuus, bay woy na mbuus, mais quoique rek, pour l'intérêt du pays, ku mën a koo xam ne jàpp na ni mën na see def dara, mu def si dara pour calmer le jeu, pour calmer en tout cas les deux, en tout cas les deux, parce que ñun sax, man jàpp naa ne ñun sax du ñu on boxe pas dans le même camp que dans le même ring que seen parti bi génn bees. Mais quoique bu yàggul dara, on était des frères, ñoo doon ànd, am na yu baax yoo xam ne def la nañ te defante nañ ko. Donc yooyu noonu, yooyu war nañ ko mën a sóoraale, parce que si quand j'entends un Yankhoba Diémé di wax ak arrogance, et Yankhoba Diémé a été le pire des ministres qui ont été dans le gouvernement de Ousmane Sonko. Man, Yankhoba Diémé du la wax ni ministère yi mu nekk yépp, du la wax ni mi lii maa ko fi def ci sama ministère. As armée bi nekk du fa def dara, deful dara, deful, amul benn pas bu mu teg ba mu nekkee ministère des Transports, amul benn pas bu mu teg ba mu nekkee ministère de l'Emploi. Il ne du def dara lu dul nekk ci àll bi di boo ko di photo wu di jël si loolu la nekk. Loolu munu see nekk ba noppi di tutoyer quelqu'un koo xam ne bu dul woon moom, moom du nekk ministre. Bu dul woon Ousmane Sonko, Yankhoba du nekk ministre. Te dama jàpp sax ne dañ ko favoriser par rapport ak d'autres personnes. Donc Yankhoba Diémé bu tolloo fu moom nekk na fi ministre des Transports et des Transports terrestres, de leen nu mu tudd.
Transport terrestre.
Transport aérien et des infrastructures, balaa ñu koy jox Yankhoba, balaa ñu koy jox Déthié Fall. Mais boo demee en Casamance là, sa zone là, amul sax benn rang-rang, amul rang-rang boo xam ne Yankhoba def na ko fa. Et puis il se permet de dire de n'importe quoi ici. Nit ñi buñ ñi nekk, am na ñoo xam ne c'était des projets yi nga xam ne yu mu waroon mën a def foofu la. Il ne l'a pas fait. Il n'a pas fait pour son pays, il n'a pas fait pour son village, il n'a pas fait pour son quartier, il n'a pas fait pour sa région. Di génn di wax et il ne fera rien à nu mu tudd, au ministère de nu mu tudd, des Forces armées. Sauf mais militaire sax am nañ fulla ñoom. Boo def ñoom duñ la sax jégal seen bopp, dañ lay jox nga signer rek, ñu avancer dem seen yoon. Mais à part ça, il faut il ne faut du def dara si dans ce ministère là.
En tout cas Li mu wax moom comme ay révélation, 1,770 milliards yoo xam ne premier ministre, ndax loolee yëpp di si wàllum caisse noire bi dañ ko jël pour indemniser ko, ay révélation yu doy waar.
Malheureusement. Loolu Ousmane Sonko tontu woon na si la dernière fois à l'Assemblée nationale. Naka lay utiliser caisse noire. Loolu waxoon na ko boo wax ni moom kuñ ko luñ ko bind, mu ne waa ji mu ne SGM defal ma ko, bul sax joxe xaalis, demal defi lii, demal fay, demal fay. Donc Yankhoba Diémé, nañ xaar ba ci kanam ñun ñu def ko enquête par ñu def enquête parlementaire wala commission d'enquête parlementaire à ci côté ñu xool ko, parce que moom aussi il a des choses à se cacher, à se reprocher. Yankhoba Diémé, il a beaucoup de choses à se reprocher. Loolu moom nit ñi xam nañ ko. Ñun ci dëkk bi lañ dëkk. Waaw, dëkk bi moom am na loo xam ne moom dara rëccu te moo tax nag muy rëy la muy wax wax ju bari. Donc loolu dinañ ci en tout cas feeki fan dina leer, incha Allah.
Mais lan ngay tontu si li mu wax, 1,7 milliards yi nga xamante ne nii Waroon nañ ko mën a indemniser victimes yi. Lan ngay tontu si loolu?
Bon, dafa waroon wax ni 8 milliards as président de la République yi waroon nañ see mën a def leneen ak leneen, parce que état du Sénégal moo ne premier ministre day am 1,7 1 milliard 700 millions de fonds politiques. Ne ba noppi nag premier ministre ne sa jamono jooju ne fonds politique yi dañ kaa war a xool. Moom dañuy xool fonds politique am, xool fonds politique assemblée président de la République, xool fonds politique assemblée nationale. Donc xam nga kooku il n'a pas de problème. Léegi nag moom bu nee 1,7 milliards yooyu dañ ko waroon a mënoon naa indemniser ay victimes.
Mënoon naa
Moom waroon na ne 8 milliards yooyu waroon naa mën a tabax ay hôpital, ay tali ak ki foofu fële nu mu tudd son village là, ay son village là, désenclaver son village, il l'a pas fait. Donc li muy wax daf moom laay wax rek, il pense que ni bo yor làmmiñam di wax dina ko si génne. Yor làmmiñam di wax du ko si génne. Il faut mu xam ko, yor làmmiñam di wax du ko si génne.
Très bien, am na solo. Ñu jeexal ak.